Bijaayi xayri manabaat wajal ilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, noo ngi nuyoo ci Seex ci turu Sëriñ Habibu ak mbooloo mi mu àndal, waa Touba ci kanam, waa Maa Rahmati, waa OFOR, Bamba mi fi nekkal état bi, ak waa Reteet, njiitul Moussa Mbacké mu Sëriñ Saliou Doyoly. Li waral jataay bi nag mooy gannaaw boo xamante ne jox nga ndigal Sëriñ Habibu ci mu taxaw ci ndox mi, ànd ko ak ñi ngi ko dénkoon. Sëriñ Habibu da caa daal def itte gaaw ba ndigal la wàcce rek, ci altine ja la daal di woote, woowaa Maa Rahmati Moustapha Dieng ñoom, woowaa Bamba mu jiit OFOR, woowaa Reteet ñi nga xam ne ñu ngi doon wër dëkk bi di xam li ci xew ci ndox mi, ak polomé yi itam ci njiitu Sëriñ Abdou Diagne. Ñun ñëpp mu daje kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan, yendu fa waxtaane jafe-jafe yi, ba li ëpp ci jafe-jafe yi ñu wax ne lii ay jafe-jafe la yoo xam ne bokk na ci li gàllankoor ndox mi. Ci foofe yi ñu daal di fay taxawal mbooloo moo xam ne ñoom lañ ko dénk saytu gi, daal di leen di tuddee taxawu ndoxum Touba. Touba ci kanam am ñum tànn daal di leen ci dugal, Maawu am ñum ci dugal, Bamba mi nekk OFOR nekk ca, waa Reteet ne ca, ñu ànd ko, ñu bokk ko, def ko nag benn équipe boo xam ne ñooy ànd liggéey bi. Loolu nag si bu àndoon ak mbooloo mi ñu ko seqoon ne ñëw leeralal la ko liñ ci jot a dox ak fi ñu ci toll ba nga xam ko.
Ñoo ngi nuyu sëriñ bi bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér, ba naal yi ak yéene yi mu am yépp ci yoon wi mu mottali ko te nu ànd ko. Ginnaaw loolu kon, ci ndigalu sëriñ Abibulahi Mbàkke mi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu ne ci bopp liggéey bii ñuy woowee Touba ci kanam, ak jëwrinam ju baax ji muy sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Abibu, ak sunu jëwrin nun donge yi muy sëriñ Abdou Fatah Gueye, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ci atum 2019 ba atum 2022 jotoon nanoo yóbbu ndox ci 31 quartier ci Touba. Loolu boo ko xaymaa day toll ci 26,136 mètre yoo xam ne ci séddale ko na ci 31 quartier yii ma lim sànq, fenn fu ci nekk yóbbu nañ fa ndox. Loolu toll ci limu 80 millions yu tegal 473 468. Waaye yemuñ ca loola, jamono jooju am na pompe yoo xam ne amoon na fi ay jafe-jafe. Touba ci kanam fàgg woon na ci lu toll ci juróom benn pompe. Bi ñu ko xaymaa mi ngi toll ci 45 millions 520 mille. Ñaari màggal yi jàll, muy màggal gi nga xam ne moom lañ def ci 2021 ak bi ñu def ci 2022 bi, saa bu màggal gi ñëwee dañuy wut ay camion citerne yoo xam ne la cay aju ci gasoil ak la ca war lépp Touba ci kanam a koy def, ngir jàppale ñi nga xam ne dañuy yittewoo ndox mi, ñi ne ci biir dëkk bi wala ñu nekk catal dëkk bi. Loolu it yemuñu ci, waaye bi ñu xamee ni camion citerne yooyu, bi ñu xamee seen njariñ, Touba ci kanam fàgguwaat na yeneen ñeent yoo xam ne da koo jënd bàyyi ko ci biir dëkk bi mu sax fi, nga xam ne ñi ne ci catal dëkk bi te mënuñoo am ndox, camion yooyu ñu ñëw di demande ndox ñu leen koy yóbbul. Loolu nag boo ko boolee ak li ma lim sànq ci kaw, mi ngi toll ci 193 millions 581 mille 351. Mooy li nga xam ni Touba ci kanam def na ko ci ndox mi lu njëkk ndigal lu yees li nga xam ni sëriñ bi joxewaat na ko. Bi ndigal li yegsee noonu yi ko sëriñ Abdou Lahad Abibou leerale, daje nañ ci kër sëriñ Touba gi def bisub kendal, waxtaane li ñu bëgg a def ak naka lañ koy defee, tëral ko ci ay bànqaas. Am nañ tànn nañ mbooloo mu ndaw moo xam ni ñoo ne ci kaw tiim yëf yi. Sëñ Moustapha Dieng mi moom lañ jiital ci kanam, toftal ci sëñ Abdou Fatah Gueye ak ñañ ko àndal, muy sëñ Bamba Sarr mi ne Ofor, ak sëñ Mor Antalo, ak sëñ Moustapha Mbacke Diwoli mais nga xam ne moo ne ci reeteet, ak daayira plombier. Daal di sàkkaat ci seen biir bànqaas boo xam ne ñooy saytu lépp koppar yuy génn jëm ci lii, ak ñoo xam ne ñooy saytu liggéey bi jëm ci forage yi, mooy pompe yi ak la ca biir. Sàqaat beneen bànqaas boo xam ne ñooy saytu mbirum réseau bi, maanaam mooy tiwo yi nga xam ne tëral nañ ko ci suuf muy war a yóbbu ndox mi ba mu yàgg ci nit ñi ak barab yi nga xam ne aajo woo nañ ko yépp. Sàkkaat nag ci biir mbooloo moo xam ne ñooy toppaat ci ginnaaw ñii di leen saytu, ndax liñ wax ne ñi ngi koy def nan koy defee tegu na ci yoon, ak jumtuwaay yi ñuy jël ndax buñ ko jëlee danañ ko yóbbu fañ ko war a def. Mbooloo moomu tamit sàkkaat nañ ko ci biir. Daa di wut nag mbooloo moo xam ne lii ñuy def ñii ñoo koy wut a wane ak a fésal, ndax Touba ci kanam daa am bàkk, mooy laaj luñ man def ko fuñ xam, Wane ko ba ñëpp gis ko. Loolu mooy doxin wi. Bi loolu jàllee nag, bi ñu toogee ba xayma jumtuwaay yi ñu war a soxla yépp, bokk na ci ay pompe forage, bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ni mooy tiwo yi ak bagage yu sew sewaan yi muy àndal te mu war a jubbanti réseau bi, bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne day dem ci courant bi nga xam ne moo yor forage yi ak câble yi nga xam ne moom lay àndal, bokk na ci élément de colonne, mooy tiwo yooyu nga xam ne mooy taawu pompe bi di ko gunge ba mu yegg ca nab ba ngir mën a jël ndox mi, bokk na ci ñu waroon a fàggu, ak carburant bi ak oto yi ko war a def ak nit ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi. Yooyu bañ ko xayma tolloon na ci 265, 269 millions yoo xam ne tegaloon na 65 mille moom lañ ci waroon a def. Loolu yi nag liñ ci def moom la ñuy leeral sëñ bi. Def nañ ci lu toll ci 103 millions yoo xam ne tegal na 23 990. Séddalikoo ci jënd nañ lu toll ak juróomi pompe forage yoo xam ne yu bees tàq lañ jënd. Fi mu ne nii ñett yi ba ñeent yi jëfandikoo nañ ko ci biir forage yi nga xam ne amoon na jafe-jafey pompe ba alhamdulilahi rabbil alamin, ndox maa ngi dellusiwaat bu baax ba ña fam daan yegg yëpp ma ngi fay yegg. Pièces yi nga xam ne moom la plombier yi soxla ngir mën a def liggéey bi ñuy def, fàggu nañ ko mu toll ci 19 395 740. Ñoom it ñi ngi def liggéey bu rëy ci réseau bi, ndax bariwaan na ñu ñàkk ndox ñoo xam ni dañuy jàpp ni rek tëral ay tiwo la, fekk ni du tërali tiwo. Daa am ay xeeti liggéey yoo xam ni boo ko defee ci biir réseau bi, ndox mi dana mën a tasaaroo ba fenn fu mu waroon a dem rek mu mën faa yegg. Loolu yi nag ña ngi cay def liggéey yu rëy, ndax boo defaree forage bi te defaroo réseau bi, jafe-jafe day daal di am. Moo tax nu boole ñaari liggéey yépp, nga xam ne ndox mi fa muy jugee, bu jugee foofa, yoon yi nga xam ne fi la war a jaar mën a yegg ci nit ñi, day fekk ñu waajal ko ba mel ni mu war a mel. Loolu it def nañ ci lu am solo. Bu dee jumtuwaay yi ñuy utiliser ci courant bi nga xam ne mooy doxal forage yi, mooy pièces yooyu, am na luñ ci commandé, mi ngi ñëw, mi ngi toll ci 10 438 250, yoo xam ne bu ñëwee dañ koy ànd ak ñoom OFOR, armoire électrique yi nga xam ne moo yor di doxal forage yi, pièces yi ci war mat a soppi, yi ci mat a jubbanti yépp ñu jubbanti ko ba nga xam ne dana méngoog ni nga xamante ni noonu la war a mel. Bu dee élément de colonne yi, mooy yi nga xam ne mooy gunge pompe bi ba mu wàcc ci suuf. Yooyu nag yi amoon Touba, maanaam weñ la, te weñ gi bu jaxasoog ndoxum xorom si da koy lekk. Moo tax yiñ ci wut PVC la, maanaam du weñ, kawsu la, yoo xam ne am na doole lool, nga xam ne bu ñu ko jëfandikoo dina mën a ànd ak pompe bi ci yenn forage yi ba wàcc ci suuf, nga xam ne ndox mi bu ko defee xorom si du ko mën a lekk. Yooyu fàggu nañ ci, liñ ci fàggu mi ngi toll ci 11 625 000. Camion grue yi nga xam ne ñooy def maintenance yi, ndax dafa am xeeti daamar yoo xam ne ñooy def maintenance yi jëm ci forage yi. Yooyu Touba Ca Kanam fàggu na ci ñaar entreprise yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di amal liggéey bi. Boobu ba léegi loolu yi lañ leen seenu payoor bañ ko xaymaa toll na ci 22 millions. Carburant bi nga xam ne moo doon doxal liggéey bi toll na ci 100 000. Ñi nga xam ne dañoo ne ci terrain bi, muy plombier yi liggéey, te bu ñu wàccee ñu mat leen a wutal dépense bu ñu yóbbu ci njaboot gi, lañ ci def toll na ci 2 millions. Xéewal gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo muy añ beeg yi ci aju toll na ci 740 000. Mela yi nga xam ni moom la ñuy melowoo ba ku leen gis xàmme leen, moo xam yi ñuy takk ci badge ak yére yi ñuy sol ba ku leen gis xam ne ñii ñooy taxaw ndoxum Touba, lañ ca def toll na ci 325 000. Loolu lépp nag boo ko xaymaa mooy 100 millions yi ma wax sànq, yu tegal 602 690 yu tegal 90 fiftin. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci defagum. Forage yi nag bari woon na yu am jafe-jafe pompe. Forage u Ndaamaatu bi, jafe-jafe ba mu amoon jafe-jafe pompe la, dindi nañ ko def ci pompe bu bees tàq. Forage u Kër Ñang nga xam ne dafa ne ci digg dëkk bi di jox lu bari ci biir dëkk bi, dafa amoon jafe-jafe pompe, def nañ ca bu bees tàq. Forage bi nga xam ne moo nekk Xayra dafa amoon jafe-jafe pompe, def nañ ci bu bees, waaye boobu OFOR ñii ñoom ñoo ko joxe. Forage bi nga xam ne moo nekk ci yoonu Daarul Moxti boobu dafa amoon jafe-jafe ba soppi nañ ko. Ak pompe bi nga xam ne moo nekkoon ci forage Saamuk Sëñ Baara Xureja, foofu soppi nañ ko def ko pompe yu bees. Am na pompe yu fi des yoo xam ne buñ amee yeneen yu indi jafe-jafe ñu mën ko caa yóbbu. Li ñu dem ci ay forage nag ba suñu joni tey jii toll na ci 11 forage yoo xam ni dem nañ fa saytu ko, def fa liggéey yu mucc ayib yoo xam ne ba fi mu ne nii alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi gis njariñ li. Bu dee quartier yi nga xam ne dem nañ fa, mi ngi toll ci 20 quartier. Biñ dooree liggéey beeg léegi dem nañ fa. Lu mel ne Touba Ndigal gële, bañ fa demee dañ faa fekk lu tolloog 20 fuite ak 6.
Fuite maanaam ba tiwo yi dafa toj ci suuf, daa toj ci suuf. Yooyu yëpp toppaat nañ ko ba defar ko. Biñ ko defaree rek ndox mi daa di jàllaat fi mu daan jàll yëpp, lam daan génne tamit daal di yokk. Lu mel ne quartier Jannatul Maxwa ñoo amoon jafe-jafe ndox lool ba fi mu ne ñoom ñëpp ña ngay woote di sant, foofu dem nañ defar ko. Aliya ak Njaane jaar nañ fa saytu ko. Yoon Daaru Raxmaan ba ci Sexaw ga ak gaar bu ndaw ak Daarul Mannaan ak yoonu daaru, foofu yëpp jaar nañ fa ba ca aslem ba nga xam ne moo nekk ci hôpitalu Jéemul bi, jàpp Touba Njaareem, Daarul Mannaan, Sexaw ga, syndicat, yoonu daaru, Touba Njaareem ba ñetti poto, fenn fu ci nekk taxaw nañ fa. La nga xam ne moo amoon jafe-jafe ci réseau bi jubbantiwaat nañ ko ba mel ni mu war a mel. Loolee lépp nag dañ koo àndandoo rek, mooy ni sëñ bi wax sànq ak OFOR mi nga xam ni ñoo fi nekk ak sëñ Moussa Dieng mi yor Maawu Rahmati, sëñ Mor Anta Lo, ñuy waxtaane li ñu def di ci déggoo di ànd di ko melal. Sëriñ bi dañu ci gàttanu ñu di ci am tawféex.
Sëñ bi ñu nuyoo bu baax a baax, di sant di rafetlu rek li nga boole woon sëñ Abibu. Xam naa da nga ca xalaatoon lépp, Yàlla dogal na am na, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, ndaxte xëy na ñun ñu ngi doon góorgóorlu sax, waaye amoon nañ ay jafe-jafe ci moyens yi, xëy na moo taxoon bi moo tax bi ñëwee ci liggéey bi li ñuy wax lépp du ma ci ñëwati, ndaxte noonu la amee. Xam nga dama ci jël ñaar rek, ñaari domaine, mooy ci affaire pompe yi ak grue yi, ndaxte ñun fan yii yëpp bu ñu bëgg a tabaski jafe-jafe ndox mi amoon, grue bi ñu doon liggéeyee moo ba léegi ba nga xam ne moo nekk fi gouvernement moo ko moomoon, dafa màggat a màggal ba nga xam ne bu ñu liggéeyee benn forage daanaka bu liggéeyee ñu toogaat ñaari fan ba ñett, moo tax ñu daje woon fi forage yu bari kii, waaye moo taxoon mu metti. Waaye bi ñu indi grue yi léegi am na ñaar, liggéey bi yombal na ko lool. Moom grue yooyu nga xam ne Touba Ca Kanam luye na ko. Pompe yi it manqué woon na ay pompe, waaw, gouvernement bi sax prévoir na indi ay pompe ci màggal gi, mais comme ñëwagut pompe yi ñu indi ñoom moo tax forage yi taxawoon, ndax pompe tax forage yooyu yëpp ni ko sëñ Bay si la amee remplace nañ ko. Ñaar yooyu rek boo ko jëlee rek, waaw, yooyu remplacé nañ pompe yooyu ba am nay def sax. Li mu wax lépp it nag noonu lañ ko ànd rek di ànd ko di ko liggéey. La ci gàttal daal liggéey bu rafet na, xam nañ daal lu buñ continuer nii it xam naa jafe-jafe yi moom am nañ yaakaar ne màggalu ren gi bu jeexute mën naa wàññi bu baax a baax.
Ànd bu rafet bi ñu ànd liggéeyandoo pour fexe ba jafe-jafe ndox yi wàññeeku bu baax. Laataa loolu sax fekkoon nañu tàmbali ci yeneen quartier yu bari, mais ba ñu ñëwee daanaka liggéey bi dafa gën a gaaw. Fu ñu waroon a def benn ñaari fan danañ fa def benn fan, ndax grue yooyu ñu indi ak matériel yooyu ñu indi ak pièce de rechange yooyu noonu. Waaye it aussi ci li nga xam ne moom lañ dëgmal màggal gi, fan yee ca ginnaaw ñëwoon nañ fi ak directeur général OFOR doon la wax yi nga xamante ni moom lañ fi bëggoon def lu jub ci màggal gi. Ma mën a wax rek li nga ma sañ cee wax rek li nga xamante ne loolu lañ ci defagum, muy ñett ñeent juróomi forage yi ñu waxoon ne ni dañ fiy def, tàmbale nañ ñett yi, ñeenteel bi dana tàmbale balaa màggal gi. Benn bi nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci Bagdad la ñuy def commencé nañ ko, bi nga xamante ne moom la ñuy def ci Aliya tamit commencé nañ ko, ak bi nga xamante ne moo nekk Fatlul Fata boobu it sori na loolu ba nga xamante ne am nañ yaakaar ne fii ak ay bés dana noppi. Bi nga xamante tamit aussi bëgg nañ def beneen bi nga xamante ne ni ñu ngi ko bëgg a def Daaru Tanzil ci fi nga xam ne fa la bassin bi nekk, foofu it aussi ba nga xamante ne diggante Daaru Minam ak jàpp Jannatu foofu ndox jafe-jafe ndox yi dana wàññeeku bu baax. Ak ay pompe comme ni ñu ko waxee yoo xam ne bëgg nañ ko indi, naam am na ñu jotoon a indi avant tabaski ñetti pompe yu ñu jotoon a indi. Barki démb indi nañ benn pompe ànd ceeg Touba ca kanam ak Maawu Rahmati ak Reetet ak GIE plombier yi di ci liggéey. Tamit aussi noonu lañ ko bëgg a toppaatee, indi pompe yeneen, indi tamit li nga xamante ne mooy pièces yi nga xam ne moo war a dem ci forage yi ak yi war a dem ci réseau bi. Tamit aussi li nga xamante ne nii moom la ñu war a doxalee ci màggal gi, waxtaan ceeg ñi nga xamante ne nii mooy autorité yi wala sous préfet ak préfet bu Mbacké, toog nañ ba waxtaan ci ba tënk ren ci màggal gi bëgg nañ def li nga xam ne ay poste, maanaam gox yi nga xamante ne fa la ñuy nekk, bu nit ñi soxlaa camion citerne ñu jox leen, bu fekkee fuite dafa am foofu noonu ñu mën ko réparer nu mu gën a gaawee, bu forage dafa am, bu amee forage bu panne ñu mën ko réparer nu mu gën a gaawee. Loolu moom mooy poste avancé yi nga xam ne moom la ñu bëgg a créer. Ci wàllu woowu it aussi tamit bëgg nañ tamit aussi comme niñ ko ànd ak Touba ca kanam topp forage yi nga xamante ne forage yi bu ci ne au lieu que ñu fay bàyyi benn conducteur, ñu fexe ba amaat keneen koo xamante ne dafay toogaat, nga xam ne bu jafe-jafe amee bu conducteur bi mënta gaaw a réagir, te nga xamante ne moo nekk ak moom foofu nu mën ñoo wax luy jafe-jafe ñu mën a Ñëw foofu xool. En tout cas ñu ngi topp, ñu ngi àndandoo, booleendoo suñuy doole, fexe daal ba nga xam ne màggal bii ñu dëgmal bu jafe-jafe ndox yi daal wàññeeku bu baax a baax a baax.
Man nag xam naa kàddu yi ma yëkkati ci sa jëmm ji laa koy njëkkee. Dama bëgg nga dalal sa xel bu baax ci ne faw da nga am ndam, ndax li tax daa am fu ma ko teg. Sa waajur yi li jiitu woon topp nga leen ba gisatoo leen, sa mag yi li jiitu woon topp nga leen ba gisatoo leen, nga xëy di Sëñ Tuubaa, faw nit ñi ànd ak yow ci li nga bëgg. Loolu moom na la leer na da nga am ndam, ndax li tax nga war ko am, sëñ bii nga jiital mu ànd ak jëmm ji dañuy niti pas-pas. Touba Ca Kanam defaguñ ci dëkk bii, ñu ànd ko ak ñoom ñii, teg nañ ci suñu bët, foo génn gis ko te yaa ko waral. Faw sëñ Tuubaa dana la fay li nga def, booy boo sa xel dal. Li ma ci wax nag mooy ñun ñii dañoo am 3 at yoo xam dañoo wër dëkk bi, fu yàqu-yàqu nekk teg nañ ci suñu baaraam, teg nañ ci suñu bët, xam nañ ko. Ñëwoon nañ fii daaw ci yow, waxoon la ko ba nga nañu wéyal leen seen liggéey, gis lu yàqu nga wax ko, tawfeex la ci ku bëgg a defar. Loolu yaa ñu ko waxoon, loolu ci lañ nekk. Bañ ci nekkee ba léegi ñu ngi dool dellusiwaat ci yow di la waxaat te sëñ bii moo tax ñu ñëw. Bi nga ko joxee liggéey bi ñun la woon nañu kaay leen won ñu fi yàqu, ñu ànd ak ñun di leen ko won. Loolu nag moo tax faaw yow yaa ñu tuddee woon reeteet. Reeteet nag jaaxal na gaa yi, ndax day baat boo xam ne yaa ko wax ci sa gémmiñ, moo tax tas na adduna bépp, adduna bépp jot nañ ci baatub reeteet. Ñu bari dañ daa dégg reeteet te xamuñ ko woon, waaye keroog bi nga ko waxee am picc la moo xam ne saa borom ko bindoon, waaye nag keroog bi nga ko waxee salaam meñ moom keroog la barkeel ba ñëpp a ngi naan reeteet. Man mii sax mosuma doy li déggatuma ko, fu ma jaar reeteet lañ may woowee, te yaa tax.
Moom lépp sëñ bi moo tax fàggu na ko te jubóo na ci boromam, lu moo tax ñaan ñaan na ko te borom may na ko. Loolu mooy lay nekk, loolu moo ne ci seg, moo ne ci suñu kanam. Loolu nag mu ngi tàmbalee feeñ. Dëgg la, lu mënta ñàkk a dox, mi ngi doon dox ni mu war, ni mën a doxee, waaye nag Touba Ca Kanam moo dalal suñu xel ci xam ne li war ci yoon bi, li war ci dëkk bi, mën naa jàpp de. Lu ko waral moo di jëmmi xalaat bi, Yàlla jëmmi xalaat Touba Kanam bi moom ko ilhaam rek la. Lépp mbirum sëñ moo tawfeex sëñ moo nuy wommat. Jëmmi xalaat bi fa tabarakallahu jub na lool, ndax liggéey rek la, jéem a xam li war ci dëkk bi, li war ci yoon bi, jéem ko xam, jéem ko saytu. Loolu kon dafa mel ne mooy xalaat yi Touba Ca Kanam. Donc li ko leen gën a dimbali nag mooy seen kilifa gi.
Waaw,
Waaw, màggal rek, màggal màggal lépp sëñ bi, lépp sëñ bi, lépp sëñ bi. Bi Yàlla dogalee xalaat boobu bu amee ba jokkoo ba dañ ci sëñ Habib mi ngir tàmbali ko, loolu du caaxaan. Loolu moom tawfeex Sëñ Tuubaa la, pàgguteefam, tawfeexam ak pàgguteefam moo waral xalaat bi, moo waral sëñ Habib mii. Ndax lu mën a doon rek kilifa moo ko mën a sottal. Waaw, kilifa gu jub moom nag ëpp na doon kilifa gu jub, ndax dëgg la jub na njëriñ lool, waaye nag am positif li nga xam ne li ngay def Yàlla tax la koy def, dolli ko ci Yàlla bind la nga am jikko ju wér, am nga positif boo xam ne Yàlla tax ngay def, am nga jikko ju wér joo xam ne Yàlla la ko bindee, am nga dogu. Du neex a lim sax, waaye lépp dafa dajale ci sëñ Habib mi. Bi ma ko seetee ñal bi sax xam naa ne baax rek la ci moom, waaye xaw ma ko, xaw ma, waaye bi ñu doxee tuuti rek ma xam ne pàgguteefu sëñ bi rek moo ko mën a may, moo ko mën a am. Loolu sëñ bi ak tawfeexam di ko Yàlla def la. Sëñ Tuubaa ci moom, sëñ bi ci moom tawfeexam, tawfeexi boroomam la. Ma xam ne bi mu doxee tuuti rek Ma daal di xam ne kii dafa bokk rek ci pàgguteefu sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo am lu moom dëkk bi moo ko bëggal, moo ko wutal boppam. Yoon kenn nekku ci, digg ma boroom rek la. Te am na nu mu ko bëggee, am na nu mu ko bëggee loo xam ne nit ñi dund tegu ci siraatal mustaqim, am jàmm, mën a dox. Loolu il faut que mu am jumtuwaay bu mën a amee. Waaw, loolu nag aw ma sikki sàkk ci ne jëmmi xalaat Touba Kanam ak sëñ bi mii Yàlla ma Yàlla doon mu bokk ci sëñ mu tànnoon ko mu nekk seen kanam. Ma xam li nga xam ne taxawaay lim ni xam li daje ci moom. Loolu tawfeex sëñ bi rek la, pàggute moom. Dégg naa ni ngeen waxee lépp, ni ngeen leerale lépp. Touba Ca Kanam ni mu xalaat ak ni mu ko àndeek ñi yor loolu, ànd ko ñoom, taxaw ci te mu jëfe li nga xam ne moom la mooy aajo ji. Loolu yëpp dégg naa ko, dégg naa ko. Loolu tabaarakallaahu tawfeex sëñ bi rek la ak pàggute moom. Touba Ca Kanam moom tawfeex sëñ bi rek ak pàggute moom. Waaw, waaye nag dara jiituwu ci xalaat bi. Xalaat bi moom Yàlla koy def ci xel yi, xalaat bi mën a génn. Dara jiituwu ci xalaat bi ak tànn gi mu tànn nag ki nga xam ne moo la jiite muy kilifa. Waaw, ndax kii li na ci moom kenn mënu koo def, Yàlla rek moo rek moom. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Parce bi ak jikko bi ak woyof bi ak dëddu gi ak itam cawarte gi, cawarte xel gi ak cawarte jëmm ji, loolu yombul. Loolu Yàlla koy def, waaye yow kenn mënu ko def sa bopp. Kon yooyu yëpp dañ koy xoole ne tawfeex la rek ci xamoon. Jàpp naa ne bu doxee dana mën a yor, dana mën a doxal li dëkk bi aju woon lépp. Moom xamoon naa ko. Loolu nag li mu tàmbalee ba léegi teg nañ ci bët. Waaw, teg nañ ci bët. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant rek moo ci moo ñu war, ak itam gën a waaru, gën a yéem, gën a waaru ci Touba Ca Kanam, ci xalaat bi ak tawfeex kilifa gi ak ànd gi, déggoo gi ak cawarte xel gi, cawarte xol gi, cawarte jikko ji, cawarte jëmm ji. Yooyu yombul, Yàlla koy def. Yooyu du lu duñ mën a fàggu, Yàlla koy def.
Yow la ko jaar. Kon sant naa baax dina seeral ne ñi ma àndal sëñ bi lu xew ñoom la. Yow mii nag la Sëñ Tuubaa dimbale ba li feeñ sa biir, ndax kenn bañ dikkee wax na ko, yaa njëkk jox sa jox juróom-ñeent bi ak yow muy 10.
Waaw.
Bi nga demee ba yan bi yor Sëñ Tuubaa yi.
Boobu laa waxoon.
Waaw.
Li may def dama ci boole.
Waaw.
Maag juróom-ñeenti murid sadiq yu ko yéene te mënuñu ko def.
Waaw. Waaw, léegi def ko 100. Loolu kon wax yëg nañ ko baax, yëg nañ ko baax baax lépp nag. Kon tawfeex yow sëñ bi defal la, waaye la sëñ Moussa doy wax léegi rek, na sa xel dal rek. Mbàkke dañuy topp fas yéene ànd yow liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ñuy ñaan la lu ku mosal taxawal Sëñ Tuubaa ba bi di liggéey, Yàlla fi dul kenn defal, ndax Sëñ Tuubaa dellu ginnaaw mukk. Ñoom ñi sant naa leen, gërëmal leen, nga ñaanal ma leen Yàlla dimbali ma leen. Ànd na ñoom nga jëm Sëñ Tuubaa yi fekk sëriñ bi dara coono yëpp gàddu nañ ko, loo ci wax ni gën nañ ko. Waaw, ñu xaas nañ ci bàkk Sëñ Tuubaa, waaye man xaas bàkk Sëñ Tuubaa, ab taalibe laa sëñ bi, Sëñ Tuubaa laa bëgg. Xaas naa ci bàkk Sëñ Tuubaa, li mu bëgg na ko def bàkk Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Wallaahi da ko def bàkk Seex Xaadim. Yàlla nga àgg fa jëm, Yàlla ba amul ndog, Yàlla ba amul ndam, Yàlla yéene mag ñi àgg ci yow, suñu yéene Yàlla àgg ci yow. Suñu ko seet na guy li ngay wax lépp bàkk sa baax la, xam ne Yàlla bëgg dimbali ñun doon dara, waaye gars yi ba am ci wax Yàlla Mbàkke loolu ñaan ko, ndax am nañu xam-xam, am nañu man-man, yéen nañu li ñuy def itam, am na ñun te fekk saluñu. Waaw, te kenn ku ne ci kenn bëggut doon dara, man mi bëgg waa doon dara. Waaw, yow mii nag Mbàkke, yow ne Sëñ Tuubaa ci suñu kanam, yaay Sëñ Tuubaa ci ñun, ba Sëñ Tuubaa lépp tey jii loo am rek sa ndam la, waaye da nga am Sëñ Tuubaa da defal ndam, ndax da ngaa nangoo topp kenn debalu la, dañ la fay bor rek, ku dis gor nag war naa topp. Waaw, ndax kenn boo gëstoo boppam rek defal kilifaam noo xam ne defu ko woon kilifa. Kon ñu niñ la war def defuñ ko, ñu war def li ñu war def nag. Waaw, ñu ne ñaan rek sa bëgg yaa ko xam, Yàlla ko Yàlla defal. Waaw, nit ki bu amee bëgg mu day sëkk.
Waaw, soo ko sedd guy.
Dara jiitu ci yéen ñii de.
Waaw.
Yàlla may leen wér ak fan bu gudd ànd ak kattan. Man liggéey bi dong laa soxla, soxlawuma leneen. Sëñ Tuubaa dong laa bëgg, muy tey muy ëllëg ak àllaxira ba bis penc ba moom rek la.
Amiin Mbakke. Amiin.
Lilaay maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajal ilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.